Ay di dem Europe, ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne. Man dama tegg réewum tubaab yépp di dem ay Afghanistan, ay Israël, ay Iran, Irak, teere Tanzanie.
Ay xabaar tey talaata 19 ci weeru décembre, dëppook 4 fan ci maamu koor. Xabaar yu ñeel diggante Israël ak Hamas. Conseil de sécurité bu Nations Unies woote waat nañu tey jii ci talaata ji beneen yoon bopp ab vote war nañu ko def ci mbir mi. Ab résolution bopp Émirats arabes unis ñoo ko daal di porté, indi ko foofee ngir ñu voté ko ngir dakkal guerre bi, sàkk ci ñaari wàll yëpp ñu dakkal li ñu def. Ne nag bu fekkente ne dañ ko daal di voté mu jàll, ñaari wàll yi koo xam ne respecté woo tere yi, mën nañoo teg ci yow ay daan yoo xam ne mën naa di ci yow lool. Bii nag mooy troisième fois ñu di fa andi lu ni mel. Ñaari jiitu yëpp bu ci nekk sottiwul, ndax États-Unis moo ngi dëgg tànkam, utiliser droit de veto daal di koy gàntal. Bu njëkk bi ci bi ñu door a tàmbali guerre bi la woon. Beneen bi nag fan yii ñu génn ci la am, jamono ji nga xam ne mbir mi tar na lool, ñu indi woon fa kon résolution, États-Unis daal ci dëgg tànkam di daal utiliser droit de veto. Jur na nag mer ak réaction yu bare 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 ci àddina bi. Émirats arabes unis bi yoon ñoo ko indiwaat. Ñoom daal la ñu bëgg ci résolution bi mooy na guerre bi dakk, nañu ko dakkal ci ñaari wàll yëpp. Israël na dakkal la muy def, waaye itam Hamas daal di arrêté. Di loolu nag kon tey jii mardi 19 décembre kon ci la ñu ko war a vote waat fee ca mbootaayu xeet yi, ci jamono joo xam ne nag guerre bi am na beneen tournure boo xam ne jël na ko. Li ko waral mooy taxawaayu xaw si yoona yi ci Moyen-Orient bi nga xam ne am na lu ñu def lool. Actuellement nag commencé naa lëmbe, waaye itam commencé naa itam indi impact ci wàllum économie ci wet goog yi, ndax ñoom dañoo taxaw teem daal ci gàllankoor bépp bato bopp ñeeñu Israël ko moom, wala bato boo xam ne daa dëdmal Israël jaar ci mer Rouge, yàlla di koy intercepté. Loolu nag waral na jamono ji, auditeurs yi Mouhalim Info, guerre bi itam nar a am beneen tournure, ndax kat États-Unis ñoom démb dañoo annoncé ne taxawal nañu benn force multinationale. Bi ñu ko taxawee nag waxuñu woon ay réew yooyu moo ci bokk. Ñoom daal nañu taxawal nañ benn force multinationale ngir nag sàmm mer Rouge bi, ngir nag éco wala bokk commerce bi, bateau de commerce yi mën a dox amal seenu dem ak seenu dikk. Loolu nag waa États-Unis waxoon. Tey jii itam jàngaan nañ ci ay xabaar ñu wax ni 10 pays bokk nañ ci, 50 réew yoo xam ne daal nañu taxaw na ngir bokk ci multinational boobu, force multinationale boo xam États-Unis ñoo ko daal taxawal, te secrétaire d'état américain de la défense daal di koy xamle. Léegi nag yan réew la, daanu ci gëstu ba xam kan ak kan la, waaye daal dégg naa démb ñu ne Bahreïn ci la bokk. Yeneen réew jullit ñi nag dégguñu benn yoon bu la bokk fu ñu wax ne bokk nañ ci. En tout cas ñoom xaw si yoon yi ñoom dañ ni ñoom seen yoon nekkut ci yeneen réew yi, bateau yi nga xam ne dañuy dem ci yeneen réew seen yoon nekku ci. Waaye daal bateau ñu mënta bàyyi ñu dem mooy ba jëm ci Israël, moo xam bu Israël moom wala boo xam ne daal Israël la jëm. Waral na nag léegi kon bateau yi bu ñu waroon a def 2 wala 3 jours ngir dem ci Israël jaar foofu ci mer Rouge, dañuy tourner jaar biir Afrique. Waral kon gàtt gàtt dana mat 20 jours, di loo xam ne kon commencé naa indi impact. États-Unis taxawal benn force multinationale. Loolu itam pression la boo xam ne itam bu yees la ci guerre bi, ndax bi yoon États-Unis moom dana bàyyi ñu voté droit, dana teggi droit de veto, ndax itam moom yàgg naa fan yëpp mi ngi sàkku ci Israël mu xool beneen yeneen pexe ngir daal guerre bi mën a jeex. Waaye daal lu nekk mën naa nekk, États-Unis mën na koo bañaat comme na mu ko doon bañee, waaye itam mën naa itam daal di voté bi yoon mu daal di bàyyi mu daal di jàll. Soobaa nag sûrement wala boog par force Israël daf ko war a wàccoo, ne su ko wàccoowul rek daal leneen mën na kaa andi. Mais kon jàpp leen tey mardi 19 décembre dinañ ko topp, ndax résolution bi daañu ko voté waaw wala déet, ndax États-Unis dina ba teggi tànkam bi yoon. Ñaareel ba itam daañu gës ba xam 10 réew yooyu ñu wax ne ñoo dugg ci force bu yees boobu yi, mais force multinationale boobu ngir défendre mer Rouge, yan réew la. Buñ ci xamee dañ leen ko baax, auditeurs yi Mouhalim Info, ca kanam a kanam vers 13h wala 12h30 ñu ñëw ak yéen ci xabaar yi ñeel biir réew mi ak leen ci xabaar yi ñeel bitim réew, ndaxte kat ci réewum Chine itam foofee aw tiis la ñu yeewoo, ndax 100 fukki bakkan ak benn faatu nañu, ndax tremblement de terre moo ko daal di waral. Daanu ki ñëwaat. Waaye itam ci réewum Guinée Conakry gi nga xam ne itam tar na lool, ndax démb waxoon naa ne dafa am benn explosion bu fa am ci wàllum ci benn barab bu ñuy denc ci carburant, jur na fa nag jiyee ju tara tara lu doy waar. Daanu ki ñëwaat ci jaatal ci xabaar.
Ay di dem Europe, ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne. Man dama tegg réewum tubaab yépp di dem ay Afghanistan, ay Israël, ay Iran, Irak, teere Tanzanie.